Waat naa ni lii may bur la, yow yaay, yow yaay boroomi leeri. Mbaax du weesu mbaax, waaw wallaay du weesu mbaaxe borom diwaan. Cheikh Mapaté Sylla Ngaare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. A'uuzu billah. Bismillah. Inna waliyallah. Wa ma tawfiqa illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bim ñu mayee ñu fekke ko déwén, fekke waat ko ren, ñu ngi koy sant bu baax, di nuyu bu baax ak siyaara xalifatul aam Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, su borom may ko gudd fan ci ànd ak wér, ba naal bi mu liggéey fas yéene liggéeyal maam ju tedd ji ak waajur mu tedd ji Cheikh Mamadou Bassir, su borom may ko gudd fan mu ko ànd ak taalibe bi yëpp. Noonu leen lañ koy ñaanal suñu bunt ci borom Daaru Muxti di Serigne Abbas, xalifa borom Daaru, su borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di siyaare bu baax suñu bunt ci Serigne Mapaté di Serigne Cheikh Fat Sylla, xalifa Serigne Mapaté Sylla, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di nuyu rakkam yëpp, suñu borom yàggal leen ci ginnaawam, ñu yàgg jëfee ndigalam ci barke borom Daaru. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo teew ci biir tànt bi yëpp. Ginnaaw bi Yàlla wéyee, Serigne Mbaye Yade woote bis bi, ñu wuy si ko ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Mapaté Sylla, moom teew na ci biir jataay bi, ànd ak Serigne Modou Mbacke moom Serigne Mbacke Daba Sarr moom Serigne Abdourahmane Mbacke moom borom Daarul Muxti, ànd ak Serigne Modou Habib Sylla, moom mi nga xamante ni maanaam moom la Serigne Mbaye Yade duppee bis muy Serigne Ousseynou Sylla. Ca ko wax Serigne Ousseynou Sylla ne Serigne Modou Habib, ndax moo ko fi nekkal fii ci kaw suuf ginnaaw bi Yàlla wéyee. Serigne Modou Habib bi mu ñëw, ànd na ak délégation bu mat. Délégation bi ma àndal, bi mu ci jiitalee Serigne Bassirou Sylla di waajuram, teg ci Serigne Modou Mbacke mi nga xamante ne bi maanaam ab jarbaatam la, waaye ba pare it sunu Serigne. Ñi ciy teg Serigne Moustapha Sylla moom Serigne Modou Moustapha Sylla, di ci teg Serigne Ibrahima Sylla moom Serigne Makhtar Sylla, moom it teew na ci biir tànt bi, ak Serigne Bara Sylla moom Serigne Thierno Sylla, moom it teew na ci biir tànt bi, ak Serigne Khadim Sylla moom Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye, moom mi nga xam ne moom la xalifa bi yabal mu teew fi ci biir tànt bi. Di siyaar bu baax Serigne Khadim Sylla moom Serigne Fallou Sylla moom Serigne Mapaté, moom it teew na ci biir tànt bi. Di siyaar bu baax it Serigne Modou Makhtar Sylla, bàyyi ko ba Touba, moom it teew na ci biir tànt bi. Di siyaar bu baax Serigne Ousseynou Sylla moom Serigne Abdoulaye Sylla, ànd ak magam Serigne Thierno Sylla, ñoom it teew na, ak Serigne Maam Thierno Sylla rakk Serigne Modou Moustapha Sylla moom Serigne Modou Tundóo, ñoom it teew na ci biir tànt bi, ak bokki taalibe yi yëpp, ak ki nga xamante maanaam kenn la ci Serigne Modou Habib Sylla muy Serigne Ndiaye Guèye, moom it teew na ci biir tànt bi, ak waa Njawe gépp di Serigne Cheikh Diaw ak mbokki taalibe yi yëpp, ak délégation bu am solo bi mu àndal bàyyeekoo ba fële nga xamante ni bi maanaam mooy Njawe. Serigne bi nee na mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal mbokki taalibe yi ànd ak Serigne Modou Habib, te bu ko doon tudd ñëpp waaye dafa xaw a guddi moo tax. Di nuyu di jaajëfal Serigne Modou Kara Sylla, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay ci bis bi. Serigne Modou Kara moom it di ñëw ànd ak délégation bu takk.
Defal ndànk rek.
Serigne Modou Kara bi mu ñëw ànd ak délégation bu takk, mi ngi ànd ak soxna Ñanga Mbàkke di soxnaam, ànd na ak moom.
Ak soxna Fat Silla ak soxna Saynabu Siise ànd na ak moom, ak soxna May Njaay ànd na ak Serigne Moustapha Silla rakkam, ànd na ak Serigne Modou Kara Silla, ànd ak Serigne Moustapha Silla rakkam, moom it ànd na ak moom, ànd ak Serigne Moustapha Ndiaye doomam, moom it teew na ci biir tànt bi. Serigne Boole Njaay ak waa daayira bi ñëpp teew na. Serigne Maas Seck ak waa daayira bi nekk Njaaréem ñëpp teew nañ ci biir tànt bi. Ànd ak Pape Ndiaye ak waa daayira bi ñëpp, ñoom it teew na. Soxna Maxtaar Mbàkke, Serigne Moudou Maxtaar Mbàkke, moom it teew na. Moom Alaaji Maam Thierno Daaru Marnaan, moom it teew na ci biir tànt bi. Kon ñooñu ñooy ñi nga xamante maanaam moom la Serigne Modou Kara àndal. Serigne Mor Sylla Grand Yoff moom it teew na, ak Serigne Alaaji Daam Gueye Dia moom it teew na, ak Serigne Modou Baan moom it teew na, ak Serigne Mbaye Baas moom it mi ngi ci biir tànt bi, ak Serigne Aliou Yadd Touba moom it mi ngi ci biir tànt bi. Serigne Modou Kara Sylla ibnu Serigne Mbacke moom it teew na. Serigne Modou Kara, Serigne Modou, Serigne Mor moom it teew na. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon ñu commencé liggéey bi rek, ñi ci des. Kon ñu commencé liggéey bi rek, ñi ci des xam naa incha allahu rabbi dana jàllale ñi ci des incha allah. Kon ñu jox ñi nga xam ne maanaam ñoo fi war a yëkkati kàddu. Ki war a ubbi jataay bi di Serigne Modou Habib Sylla moo war a ubbi jataay bi, moom mi nga xam ne maanaam moom la moom waajuram la ñu tudde bis bi, mu teewal ko ci biir ànd ak délégation bi. Kon Serigne Modou Habib Sylla moo war a ubbi kàddu gi. Su paree Baye Bassirou Sylla di waajuram moom it tege ci. Suñ paree Serigne Mbaye Yàdd mi nga xamante maanaam moo woote bis bi topp ci. Buñ paree di door cee toftal ñi ci tege incha allah. Waaw, di jégg lu baax Serigne Modou docteur moom it di rakku Serigne Modou Habib moom it teew na, ak Serigne Lahat Sylla moom Serigne Cheikh Sylla diwaan moom it teew na ci biir tànt bi, ñu ngi jégg lu baax, ak Serigne Saliou Mbacke ak waa kër Serigne Abdou Dia ñëpp teew na ci biir tànt bi, ak Serigne Ibrahima Sylla moom jàllale woon na ko, moom it teew na. Serigne Gora Faye teew na ci biir tànt bi, Serigne Ahmadou Faye moom it teew na ci biir tànt bi. Kon ñu jox Serigne Modou Habib Sylla mu ubbi jotaay bi rek, bu paree ñu jàllale ñu ci des incha allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallam taslima. Bokki jullit yi fi daje, bokki taalib yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu. Ci nuyoo bi ñu ci jiital sëñ si sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg ci wér. Liggéey bii ma fas yéene liggéeyal Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ak sëñ Basiru Mbàkke, noonu moom naan ko moom ay téeméeri at. Niñ ko koy ñaanale, ni la koy ñaanalee sëñ Abbas, xalifa borom Daarul Muxti, yàlla ko defal defal ko noonee. Sëñ Cheikh Fat Sila Ndiaye mii xalifa sëñ Mapaté, nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp ci maanaam digalam lañ fi ñëwee, jëm jël sëñ Xaadim doomam nga xam ne moo fi jëmmam tey, ni ko jaarale foofu ngeen ànd ñëw ci mbirum sëñ Bay Yàdd mii, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Di ñaanal it sëñ Basiru Sylla mii nga xam ne tey moo fi doon doomi sëñ Mapaté ci jataay bii. Gannaaw loolu it di ñaanal sëñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne mooy suñu xalifa, di suñ mag, di suñ jëwriñ. Di ñaanal sëñ Modou Mbacke moom sëñ Mbacke Daba, moom it yàlla na fi yàgg ci wér lool, ndax xam naa ne sax amul jot, waaye nag bi mu yëgee ni maamam la ñuy defal lii, ñor na ko ba bàyyi lii itam yëpp. Di ñaanal suñu rakk yi ñu àndal yëpp, maanaam moom mooy ñi fi nekk ñëpp, ñi des dana ci am na muy demee Ibrahima, maanaam Ahmadou mii di sama jëwriñ, yor sama kàddu, dana ko àggale. Waaye dañ leen di xamal daal ñi ngi sant bu baax sëñ Mbay Yàlla, di ko ñaanal bisam bii mu yëkkati, yàlla ci daje ngërëmu sëñ Mapaté, ndax wóor na ni rek moom sëñ Mapaté rek ko ñor. Yëkkati gi mu ko yëkkati, sëñ Mapaté rek a tax muy wër ci kilifa yi, tudde ko suñu baay sëñ Cheikh, wàññi ko tuddewaat ko ni sëñ Ousseynou Sylla, muy suñu baay di suñu jëwriñ, ca lu ñu am moo ko may. Kon nag yéen ñëpp na ngeen ñaanal sëñ Mbay Yàdd mu yàgg fi ci wér, ca xam ne lii mu def lu rafet la. Ah, ñu leen jox nag ndigal loo xam ne nii ku ko dégg ci rajo bii ak it kooku koo xam ne dem ko ci jotli ko, bisam bii saa bu ñëwatee, ab taalibe bu nekk ci dëkk bii wala bu nekk ci réew mi ca dégg ko, li ñu ci digal mooy comme sëñ Modou Kara Sylla waxoon rek, bu sañoon mbay sa saa bu wooteetee Kenn ku ne nga bàyyi sa yitte yëpp ngeen ñëw ñu fekk si ko, ànd ak moom ci liggéey bi, ndax liggéey bi liggéey bi Yàlla la, ca kenn ku ci ne mën a ñàkk wuy ji ci liggéey bu mel nii. Kon nag bu ko wootee sa kër, la nga war de mooy bàyyi lépp dem wuy ji. Mbay nag, yow ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ca xam ne nun mënu laa fay, ndax nun wóor na leen Sëñ Tuubaa lu ñu am rek sëñ Ousseynou ko may. Kon loolu bi nga demee ba kër sëñ Ousseynou, maam Thierno ne la wóor ni ak daara jël sama kër wàcc na ci ay kaamil yu takku yoo xam ne ñaanal nañ ci, ñaanal ci sëñ Mapaate, ñaanal sëñ Cheikh Sylla ak sëñ Ousseynou ak njaboot sëñ Tuubaa bi ak ñi ci kaw suuf. Gannaaw ba loolu jàllee nag, ñu ngi nuyu suñu kilifa yi fi teew, ji ci jiital sëñ Basiru ak sëñ Modou Mbacke ak sëñ Modou Ka mi nga xamante ne mooy jëmmi bis bi, borom lépp, ndax tey mooy sëñ Mbay. Kon loolu yéen taalibe yi ñu ngi leen koy jottali, di leen ko yëgal. Leneen lu ciy dolli quoi, maanaam am naa ci rajo. Kon nag loolu moo tax ma wut koo xam ne nii saa bu ma dem ba lu mel ni am rek, moom laay woo mu yor sama kàddu, yor ma sama baat. Ne leen moom daal ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal. Bég nañ lool nag, kontaan nañ lool. Noonee ñu ko daa waxee rek ba tey ñu leen koy waxee. Nun ñëpp nañ leen maase àndandoo liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi. Te it nu xalaat ni nun kenn ku ci ne fa ñuy taate na lu baax, nan yaakaar ni kenn ku ci ne ndax fa ñu ko taate ne dañoo faa bëgg a jëm waaye àggagun fa. Waaye buñ jàppee ne kenn ku ne sa ndab fees na rek duñ dem. Man loolu laa jàpp ci saa bopp, loolu laa bëgg taalibe yu bari yu féete ci man nañ ko jàpp te lax saa yi góorgóorlu topp ci suñuy kilifa ak suñuy mag ak suñuy baay. Léegi suñuy kilifa, sëñ Cheikh Ndiaye mooy kilifa sëñ Mapaate, lu mu bëgg nañ ko bëgg, lu mu bañ nañ ko bàyyi. Sëñ Modou Kara mi nga xam ne tey moom la samp, nu ànd koog moom, yéen ñëpp na ngeen lax saa yi nu ànd noo nekk benn dànk, lu mu bëgg nu bëgg ko, lu mu bañ ñu bañ ko. Ndax nun kenn ku ci ne ànd ak nga war a àndal da lay yokk waaye du la wàññi dara. Ndax wóor nañu tey man lu ma mën a def sëñ Modou Kara yi te jaamuwuma Yàlla, góorgóorlu ma sama addiya, du ma jariñ dara. Li may war am wóor na ma Yàlla dana ma ko jox, yonent bi dana ma ko jox, sëñ Tuubaa dana ma ko jox ak sëñ Ousseynou. Kon nag li ci gën mooy laxasaayu ànd ak say kilifa, ndax buñ ànd ak ñoom ànd ak ay kilifa jàmbur. Kon nag ndagam moo fi ne di sunu mag, yéen ñëpp li ma leen digal ba ma wàññi leen, yéen ñëpp ngeen ànd ak man tey ñu ñëw ci sëñ Mbaye Yade bii, na leen laxasaayu ànd ak moom, fu mu xool nu xool foofa, fu mu xoolul du nga xool rek. Te xam ne ñun kenn ku ci ne la lay jariñ Yàlla dana la ko jox. Gannaaw ba loolu jàllee, suñ bàyyi nekk fi di sëñ Cheikh yabal doomam, kon doomam jii mu yabal tey nañ ko xoolee sëñ Cheikh Faty la, te xam ne moo fi sëñ Cheikh Faty la muy sëñ Xaadim. Ñu jàppe ko noonu ndax loolu nekk ci kër yëpp. Te gën a laxasaayu, gën a góorgóorlu, jàpp suñu dëkk ak suñuy mag ak suñuy baay. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Amadou jot li mu li ci des.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bi ñu jëlee sunub ziyaar ak sunub nuyoo, sof ko ci nuyoo Sëriñ Mouhamadul Habib moomu daaneel, te mooy la ko dale ca sëñ Mouhamadul Muntaqa ba ci Sëriñ Abbas. Ñi ngi nuyu kilifa jataay bi, te mooy Sëriñ Mouhamadou Mbacke, di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Mapaate gi fi nekk, Sëriñ Mouhamadul Bachir nekk ci bopp, di nuyu bu baax Sëriñ Mouhamadou Kara Sylla mi nga xam ne moo di xalifa Sëriñ Cheikh Sylla Diwaan. Di fas yéene jot rek kàddu yoo xam ne ci ndigal la tege, moo tax ñu koy wax, waaye su doonutoon loolu duñu yëkkati suñ kàddu mukk. Di ñaan Yàlla suñ Boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy faji aajo, ku teew ci bis bi, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ñu fas yéene jot leen ak kàddu yoo xam ne rek ci sëriñ bi la bàyyi ko. Li ci jiitu nag mooy xam ne lii tax ñu daje fii muy cant. Alxuraan moo ne: "La in shakartum la azidannakum." Bu ngeen sante ma dolli leen. Te ku ne ci xéewal ay sant. Kon li tax ñuy sant dañoo ne ci xéewal rek. Sëriñ bi nga xam ne nag moo woote cant gi, te waajuram nekkoon Sëriñ Abdoulahi Yadd, nga xam ne demoon na bañ ko wooyee àjjana ndax xéewal yu nekkoon ak cant gu nekkoon, doomam itam dellusiwaat di Sëriñ Mbay Yadd, di ko def ci ànd ko kilifaam muy Sëriñ Jibril Yadd bi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdoulaye Yadd. Sant day loo xam ne lu am solo la, bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg sant, ndax nit lu mu def rek xëy na boppam la ko def, loolee sant moom Yàlla ko moom subhaanahu wa taala. Ku gis xéewal gërëm it faaw nga sant, te murit mënta ñàkk a sant. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar tey ak ëllëg dafa def loo xam ne ku ànd ak moom ku ne war ngaa sant. Sëriñ Tuubaa noonu yi àndoon ak moom dafa wax suñu Borom ne ko nit koo bind ku nekk am na kër àjjana, am na kërub safaan. Noonu yi nga ma boolee lool, Ñu di ma tumurankeel, di ma teg ay jafe-jafe, di ma teg ay nattu. Seen kër yooyu ñu amoon ca àjjana, moom laa bëgg nga jox ma ko àddiya, moom laa bëgg nga may ma ko. Suñ borom ne ko may naa la kër ya. Sëriñ Tuubaa wëlbatikuwaat jël kër yooyu jox ko àddiya saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare ji Badar. Ku nekk fii ci àddina di maye kër yi àjjana te demoo ci àjjana, sam xel dal na fa nga jëm. Moo wax ne inni ja'altuha hadaya li saxaaba. Kër yooyu man Sëriñ Tuubaa def naa ko muy hadiya saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Radiya anhum man xamaani an saxaaba. Loolu nag moo tax ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ku nekk sam xel war a dal. Rawatina nag fi nga xam ne fi lañ bokkee ak Sëriñ Tuubaa, muy bunt bi ñu duggee te muy buntu borom Daaru Muxti di Cheikh Ibra Faty mi nga xamante ne bii kenn ku nekk xam ne Sëriñ Tuubaa li mu liggéey lépp ci loxoom la ko liggéey, ne karaamati xattu yadi. Wëlbatikuwaat loxo boobu ne al adadul ayman, te muy përëgum bi joram mooy Cheikh Ibrahima Faty. Kon képp koo xamante ni kii kon kooku mooy sa buntu ci Sëriñ Tuubaa yi, sam xel war naa dal. Ndax koo xam ne li mu ànd ak Sëriñ Tuubaa mos sa tekki ak der lu mat 53 at nga takk ko der mos sa tekke ko. Saa bu ko sëriñ bi ne wàccal, mu ne ko yaa ma njëkk a xëy te wàcce ko. Kenn ku nekk gis na ne Daaru Muxti 1912 lañ ko sanc, sanc ba yàggul dara, waaye tey bi ñu ne deuxième capitale mouridisme, kenn ku nekk xam ne Daaru Muxti. Kon jëfi borom daaru ji rek moo andi loolu. Kon nag cant gi li ma wax rek, ku gis xéwal faaw nga sant. Te dañoo wax ci xadiisul qudsi ne abdi lam yashkurni ida lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadayhi. Sama jaam bi sant ma bu fekkente ni sant ki nga xam ne moom laa jaarale xéwal ci ay loxo. Kon cant googu ki koy def yàlla na ci daje ngërëmul borom bi nga xam ne moom lay sant, yàlla na ci daje ngërëm ak kilifa yi nga xam ne ku ne xam ne Cheikh Mapaté borom pas-pas ba, borom ñaari laxasaay yi, koo xam ne bu daan jëf bay wàññeeku, sëriñ bi doon wax ne ku daje moom pëndam ku mu dugg sa yaram araamal na safara. Koo xam ne ci pas-pasam ak liggéey Sëriñ Tuubaa la dem ba yegg ci, waxuma la moom, waaye mbubbam muur na ko doomu aadama, safara way tàkk ba giim, mbubb ma sax lakkut, rafut, dara si ko ca. Te loolu ci liggéey Sëriñ Tuubaa sell rek la ko amee. Kon fii la yëf yi ne, foofu la ñuy rawantee. Sëriñ Tuubaa moomu nag day koo xam ne Yàlla da ko jox ngëneeli àddina ak àllaaxira, waaye ku toog fi say la koy doo ci am de. Moom moo waxal boppam ne nabbahtukum ma'an ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di xamal ne man Sëriñ Tuubaa nii coono bu méttee méttee métti laa rek laata may am xéwal yi. Doon sëkk firnde bis bu ko tubaab yi njëkk a génnee, li njëkk a def mooy takk ci garab 12 nit wiise seen fital ak seen capital muy 13, bisub talaata Sëriñ Tuubaa ko wax. Ba ñu tiiree amuñu lu gis sëriñ bi teg ko fee pënd ñëw de. Moo wax mu ne wahabanil wahaabu fi sulasa maa yuxjilul atata wa salaasa. Suñ borom may na ma keroog ca talaata joojee xéewal yoo xam ne gàcceel na 13 yoo xam ne ñoo doon jëm ci man. Kon teg bu mu tegoon tànkam ci sunna, wéttali ko alquranul karim, moo ko mën ma am na ci noonam 9 at yu màgg tuuti lañ doon bëgg dara amul. Sëriñ Tuubaa ne bëggoon lépp a ngi nii day sotti, nam doon kaalaw sax soppeekuwul. Kon nag ci jaamu Yàlla boobu mu nekkoon ak pas-pas boobu ci la Sëriñ Mapaté takke woon ndax sax ànd ak moom ba am li mu am moom itam. Fii lañ ko seereel àjjana yoo xam ne mu ay mbooy ci àjjana. Kon ku ànd ak moom sam xel war naa dal, waaye war ngaa fedd sa laxsaay doon jëmm joo xam ne ku la gis dalay naw ci sa pas-pas, ci sa yéene, ci sa sellal, ci sa jub, tege ci aw yoon. Loolu mooy may ndam. Sëriñ Tuubaa wax na ne àjjana def lu la neex, am lu la neex, amul fii fi Moodu Mbàkke. Ku ko gis moo fi nekk, mu jël boppam teg ci ginnaaw sëñ Kara Sylla di déglu ndigalam. Lu mu digal mu def, lu mu tere mu bàyyi. Ku ne xam ne pas-pasam ak pëstéefam, kenn ku ne xam na ne Yàlla xam na ne day dem ba moom ci jëmmi boppam balaa lijjanti këram, kër sëriñ ba lijjanti ko ba pare. Kenn ku nekk mën naa seere lool ci ñun. Daamar la nit ñi pukkari woo di ko war, jaay na ko ngir liggéeyal ab sëriñam. Day xëy këram dara du fa nekk, barki Sëriñ Tuubaa laay wax de, billaahi wallaahi taalaahi, muy lijjanti kër sëñ ba ne waa kër gi nañ xaar. Pas-pas nag ak yitte foofu la mën a yem. Kon Sëriñ Kara, sëñ moo daal moo di sarak, ñu ngi lay ñaanal nga ñaanalal ñu ko, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla bàyyi ko fi te kàttanal ko ba li mu sumb naan ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla def mottali ko. Sëriñ Kara, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Kon it ba tey ñu wéyale liggéey bi rek. Kon sëñ Momadou Basir mooy jël kàddu. Sëriñ Mamour Ndiaye bàyyi ko ba Gay Medina, Ngaay Mexe, waaw, bàyyi ko ba Ngaay Mexe, moom it teew na fi. Kon ñu jox sëriñ Momadou Basir moom mu yëkkati kàddu, ñu door a jàll incha allah.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal maa ngi leen di nuyu. Jaaral jarut ma di ci jaaral. Li tax ma ñëw fii rek moom laa leen bëgg a wax, ndax bis moom bu amee di sa bis, Yàlla dogal nga mën a teew, dangaa war a sant Yàlla ci loolu, fexe ba teew. Bu tël loolu, diwaan yëpp ñëw nañ, kon mënoon na maa toog, waaye nag damaa war a teew. Ndax li waral loolu, bis moom su amee ñu tudd ca sëñ Mapaté Sylla, tudd ca sëñ Cheikh Sylla diwaan, tudd ci sëñ Waseynu Sylla, su ma ko mënee rek damaa war a teew. Teew ga it la ma ci jublu, sant ak ñaanal nit ñi, sant ak ñaanal nit ñi ak teew ko, loolu rek la. Waaye wax ji moom wër sa bari, ndax sëñ Modou Kara fa mu teew ak sëñ Mouhamadul Habib, fu ñu nekk fu ne rek, xanaa Yàlla dogal ma am jot ma teew, waaye su ma munta teewit xam naa ni lépp dina baax. Waaw, kon sant boobu ak ñaan gi ak teew gi, loolu rek moo tax ma ñëw. Léegi nag ñu ñaan Yàlla gën noo dimbali bu baax, musal ñu ci seytaane. Ñu ñaan képp ku fi ñëw, lépp luy seytaane, Yàlla na ko Yàlla saafara. Sëñ Modou Kara, ni ko sëñ Habib waxee, noonu rek la, amul yokk amul wàññi. Léegi daal sëñ Cheikh Fan Ndiaye moo fi nekk, noonu la. Yow it yaa fi ne, loo wax noonu la, ke beneen wax amul. Loolu nag Yàlla na yàgg te sax. Waaw, loolu rek la, loolu rek lañ santaane, loolu la ñu bëgg. Teew gi moom damaa war a teew, ndax noonu ma ko waxee rek. Waaw, ndax Babacar Yade ak ñaanam gii muy def tudd ci sëñ Mapaté, sëñ Mapaté la woon ak sëñ Ablaye Yade Njaakaan. Kon léegi mel na ni Babacar Yade la ak Modou Kara. Kon bu ñu wootee tudde ko noonu, tudde ko sëñ, ñëpp a war a teew. Waaw, jërë ngeen jëf, ngeen baal ma.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di ziyaar bu baax a baax. Ñu ngi koy ziyaar di ko jox wàccuwaayam. Ñu ngi nuyu Sëriñ Basiru Silla, di nuyuwaat rek ki nga xamante ne moo di Sëriñ Modou Kara Sylla bu diwaan, di nuyu ki nga xamante ne moo di Sëriñ Modou Habib Sylla, waaye di nuyu itam ki nga xamante ne moo di sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Diaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaye di nuyu magam nekk xalifaab Sëriñ Mor Diaw bu Njawe, Sëriñ Masamba Diaw, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu mboolem kilifa diine yi nga xamante ne dañoo nekk ci commune Thiakhar te teew fii ci bés bi, ñu mën cee ràññee Sëriñ Abdoulaye Guèye bu Njaakaan, mën cee ràññee itam ki nga xamante ne moo di Sëriñ Mbay Baas bu Màkka Baas, waaye di nuyu bu baax a baax Sëriñ Daam Guèye bu Njaakaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam ki nga xamante ne moo fi teewal tey njabootu sëñ Mabey bu Ngàcc, mu di Sëriñ Njaay Guèye. Sëriñ Modou Baan, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
Waaye ñu ngi nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne teew nañ ci bés bi. Di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu ndaw. Di santaat Yàlla bu baax bi ñu ñëwee ci bés bi. Ñëw ci nag ci fànn yu bari, ndax teew naa fi, ab taalibe laa ci kër gi. Teew naa fi itam nekk maire bu commune Caxar, te ki nga xamante ne moo woote dëkk commune Caxar. Waaye teew naa fi itam ànd ak sama xarit, sama mag, sama lépp, muy ki nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall yebal, mu di ministre Mor Ngom. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ci délégation boobu mu ànd ci ak honorable député maire Ibrahima Khalil Fall bu Kër Samba Kane, waaye it mu ngi ci ànd ak Soxna Fatou Sène, mu nekk au conseil collectivité territoriale. Man maa ngi ci biir délégation bi comme ni ma ko waxee rek, waaye itam ñu ànd ak ki nga xamante ne moo di Lamine Seck bu Ngoy, nekk ancien sénateur, ànd ci ak Alassane Gora Diop, adjoint au maire bu Kër Samba Kane, waaye ànd ci itam ak sama papa, sama deuxième adjoint au maire di Baye Ousmane Ban, moom itam mu ngi ci délégation bi. Ànd ci ak Babacar Ndiaye, chef de cabinet bu ministre Mor Ngom, ànd ci ak Bilal Fall, attaché cabinet bu ministre Mor Ngom, ànd ci ak Abdou Ba, responsable fii ci Bambey, ànd ak Baye Ma Ndiémé Ndiaye ca Ndangalma, waaye ànd ci it ak Thierno Wade, nekk chef de village. Modou Thiaré, ñu ngi koy nuyu moom itam, ak Saliou Fall, Astu Ngom ak Nday Mbakke, ñoom itam ci délégation ministre bi la bokk. Soxna Sukay Njaay ak Soxna Say Sen, ñoom itam ci délégation bi lañu ànd. Soxna Mami Gueye, Soxna Hélène Thiaw, ñoom itam ñu ñëw gunge ministre Mor Ngom. Moussa Ndoye moom it ci délégation bi la bokk. Ñi itam ànd ci délégation ministre Mor Ngom jóge ba Caxar, ñu mën ci lim directeur Serigne Seck, nekk officier d'état civil bi, ànd ak Massamba Wade Faqan, ànd ci ak suñu xarit Abdou Faye, waaye ànd ci it ak oustaz Thierno Cissé. Ñu ànd ak suñu rakk Yigo Diouf, ànd ak Saliou Diouf bu Yarguy. Ginnaaw loolu it ñu ànd ak ñi nga xamante ne fu wax ji yegg ñoo ko fa yeggale, muy Saliou Fall Ndangalma FM, waaye rajo Gox bi FM itam ànd nañ ci bés bi. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne dañoo ànd ak ministre Mor Ngom ñëw fi. Ñu nag dañuy santaat Yàlla bu baax bi mu ñu mayaatee ñu fekke bés bi. Bésab mbégte la, bésab diine la, bésab ñaan la, bésab sant Sëriñ Touba. Te ñun kii Sëriñ Touba wala suñu bunt ci sëriñ yoonu ci Sëriñ Touba nekk Sëriñ Mapaté Sylla. Ñu jël bés bi jagleel ko Sëñ Cheikh Sylla bu diwaan. Kon ñun mbégte rek lañ mën a am ci bés bi ak sant rek lañ mën a am ci bés bi. Di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne ay xéewal la Yàlla defal ñu ko ci bés bi ba ñu teewewaat ko ay déwén yu bare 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 bare. Di sant rek ñi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall yebal, muy le ministre Mor Ngom. Ñu ngi koy sant bu baax te di seere mbooloo mi teew fii àndam ak président de la République, waaye yéene ji nga xamante ne président de la République Macky Sall am na ko ci dëkk yi. Ndax ku dem ba ne dama bëggatul ñu naan taax ak kaw, li kaw gi am, li taax yi am, kaw gi dañ ko war a am, muy inégalité sociale bi mu xeex ko. Ba tax na tey soo demee ci dëkk yi, mu ngay def kemtalaay kàttanam pour courant am fa, di def kemtalaay kàttanam pour ay yoon am fa, di def kemtalaay kàttan pour dimbale jigéen ñi seen liggéey bi ñuy liggéey ci kër yi mën a woyof. Ñun de loolu dong la ñu soxla ci suñu communes yi, te loolu président Macky Sall.
Mbooloo mi fi teew yépp, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey nag sama wax du mën a bari ndax sama xol a sedd, ndax ku woote bés bu toll ni cant Sëriñ Cheikh Sylla Diwane, njobootu maam Sëriñ Mapaté yépp teew, amatoo wax. Kon sant naa bu baax, sant naa bokk yi, sant xarit yi, tey ñaan mbooloo mi fi teew, di sàkku ci ñoom ñaan, ñu ñaanal ma sama bunt ci Sëriñ Mapaté Sylla, di Seex Modou Kara, jaamub Sëriñ Tuubaa ak Cerno, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ci maanaam nag, bés bii nii rek la mën a mel, ndax bés bu wax ne cant Sëriñ Seex Sylla Diwane, mu jëkk a nekk xalifa maam Sëriñ Mapaté ci diirub 42 at yu dara manqué wut, boot ay rakkam yépp, ànd ak ñoom, déggook ñoom. Ginnaaw ba Sëriñ Ousseynou Sylla topp ci moom, ñu yëkkati bés boobu tudde ko ko. Kon juumuñu, waaye nag lépp ci ndigal, ndax bés bii bi ma koy commencé, sama sëriñ moo ma ci jox ndigal, ànd ceeg man. Keroog bi ma ko ko waxee, bu ma noon tegal ci suuf ñaar du ko yëg. Tudde bi ma ko tuddee Sëriñ Seex Ousseynou Sylla it, ci kàddoom la jóge, bu ci àndu doon duma ko def. Ndax tey bi bés bi taxawee, bu ñëwoon ne nañ tekki baas bi, liñ fi dajale lépp nañ ko fi jële, bés bi du am. Kon loolu nañ ko xamee noonu. Sama digganteeg moom foofu laa ko teg. Lépp lu ma digal suba ba ca ngoon dinaa ko def, lu ma tere dinaa ko bàyyi. Bés bi nag, ku may ñaanal, nang ma ñaanal mu dem ba àgg ci, bu jotatee romb junniy nag ak i giléem. Maa ngi koy sàkku ñépp ñaanal ma ko. Bu loolu jàllee nag, ma xuus tuuti ci joyal sama cant jëmale ko ci ki fi Yàlla teg mu yor réew mi, muy président Alaaji Macky Sall. Bu jàllee, ma toppatal ci monsieur le ministre Mor Ngom, nga xam ne dañoo bokk Bawol, bokk li dàq ci mbokk muy Sëriñ Touba. Nga xam ne man bokk Sëriñ Touba gi rek moo ma ëppal solo ci moom, ndax dinaa ko wax di ko baamtu ak a baamtuwaat. Man lu dul ak taalube ñoruma dara ci àddina, lu ma nit mën a won lu dul ak taalube mën naa caa bañ a am soxla. Ndax ku gis bés bii tey nga xam ne ki ma àndat, ku ànd ak moom loo bëgg am ko. Kon ragaluma fii ci àddina, ragaluma àllaaxira gañ jëm, ndax toujours dinaa ko di wax, man moom yaakaar naa ne bu doon àllaaxira gañ jëm akas néew rek moo tax nit di yëngu, dootuma yëngu. Ndax ki ma àndat, ku ànd ak moom fa ñu jëm di àllaaxira waroo faa ragal. Ndax dama naan yoonu murit may yi bari na, cër yi bari na, waaye Sëriñ Seex Mapaate Sylla dong moo fi am mboyug àjjana. Muy loo xam ne lii ci Sëriñ Tuubaa la soqe koo, ñëw ca rakkam ju tedd ja di Sëriñ Maam Ceerno Ibra Faati. Kon loolu doy na. Ministre Mor Ngom ak délégation bi nga àndat, muy Soxna Faat Seen, honorable député Ibrahima Khalil Fall, mooy li ma waxoon ci campagne bi biñ àndee, ma ne nun dey suñu xel war naa dal, ndax bu ñu jógee di wut ànd ak ay kàngami Sëriñ Tuubaa, war nañoo rafet njort, te looloo leen dal yéen ñaar. Ndax kenn ku ne xam na Ibrahima Fall Khalil ni mel ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Monsieur le ministre nag, sama xel daloon na ci yow ba ma la bëggee, waaye gis nga tey jii maa ngi lay xamal ne sama xel gën naa dalaat ci yow. Ndax li ko waral, ànd na ma ak yow teew ci kanam Seex Modou Kara, jaamub Sëriñ Tuubaa ak Ceerno, dégg li mu wax. Ma ànd ak yow dem ci Seex Modou Habib, dégg li mu wax. Te maa ngi lay waatal ci Yàlla, lii Sëriñ Modou Kara Sylla wax tey, di jaamub Sëriñ Tuubaa ak Ceerno, ñi ko bëggoon ci moom bari na, waaye mosu cee nungoo joxe kàddoom. Kon bu la joxee kàddoom ci dina ne dina la jàpp, dina la jàppale, na sa xel dal. May sama xel dal na, ndax dama laa bëgg. Du politique moo ñu boole, ndax wax naa ne Bambey gii am naa fi lu ne te président ñëwagu doon Macky Sall. Ndax président Ablaye Wade bi mu moomee réew mi, yaakaar naa ne motut 10 fan, ma ànd ak jëmm ji toog di Seex Modou Kara Sylla, mu defal ma passeport diplomatique di 2000, 2001, 2002, 2003, mu yóbbu ma Makka ci dooley Seex Modou Kara Sylla. Ñu demaat bi président faloo 2013, soxna Aminata Tall jël sama jëmm ji yóbbuwaat ko Makka. Waaye nag Ngom mujje woo ko mu réer, ndax ne naa la kat man lépp lu ma am ci président, ginnaaw bu Yàlla wéyee ak Cheikh Modou Kara, jàpp naa ne yaa tax ma am ko. Ndax jege nga président, jege président, jege goo xamee ne gii bu ma bëggoon a defal lenn te àndoo ca duma ko am. Ren billet bi gën a fort ci billet yi la yëkkati jox ma ko, sama soxna dem ci Màkka. Kon monsieur le ministre, jërëjëf. Waaye day
Waxoon naa la ko fi daaw, maa ngi la koy waxaat.